Dëkk bi dafa yàgg lool. Suñu maam nag moo ko sanc. Def naa fi mu ko sanc ak léegi ëpp na 600 at. Mu nekkoon fa nag di jàngale alquran, moom ak magam ak rakkam. Boo gisee nag ñu indi ñu fii, ñuy bañ parce que fii la ñu njëkkee woon, gisuñ fi jàmm.
Ñan ci yéen?
Ñoo suñuy maam.
Seen maam, d'accord.
Fii la ñu njëkkee woon, gisuñ fi jàmm. Ñu xam ne fii du place kër, ñu tuxu dem Foot, ñu dëkk fa. Ñu doonoon dëkk bu neex, wax dëgg Yàlla, bëgguñu woon dara loo xam ne même bu jógewul ci nguur gi baax na. Ñun doon am suñu moyen bopp di ko toppatoo suñu bopp. Ñu ñëw fekk ñu foofu. À 2003 lañ fi ñëw di sonde, yore seen weñ di sonde. Bu ñu laajee ñu ne ah, ñun dafa am lu ñuy gis ci suuf si, loolu la ñu bëgg xool loolu lan la. Ah, ñu ne d'accord, ñun ñu continuer suñu liggéey. Ñu dem ba ay jëmmi jaman, ñu teg weñ foofu, ñu gis ñu commencé wut ay machine di sonde suuf si. Ñu ne ah, lii kat mu ngi gën a avancé. Ñu dem ba ay 2006, 2006 jour boobu duma ko fàtte, ñu ngi jógee gàmmu Tiwaawoon. Fi ëllëg sa lañ fa ñëw réunion, ñu dajale ñu. Ñu ne kat dafa am liggéey boo xam ne ñun dañ ko installé ci tund bi. Waaye yéen jeunes yi dañu bëgg, comme que amul leen formation, kenn ku nekk ci yéen nga wax li nga bëgg liggéey, bu usine bi commencé ñu former la ci loolu. Ñu ne ah, ñu ne waaw. Ñëpp wax, kenn ku nekk li nga bëgg liggéey ci usine bi, ñu wax. Ñu demaat, ñuy jël ñi ay journalier ñu fay liggéey. Ñu jëm dem nag ba ay jëmmi jamono ñu ñëw, mu ne yee yaay, ñun kat jot na ñu wax leen li am. Mooy que ne am na benn machine bu ñuy installé boobu day exploité zircon bi nekk ci beeñ bi. Machine bi nag day déplacé di ñëw di def aller retour, mais nag kër duñ ko tokkal, kër duñ ko tokkal, mais tool yi ngeen di liggéeyee, tool yi moom dañ koy jël, mais jël bi pour à condition lay doon. Buñ ko jëlee ñu maasale ko, machine bi jaar fa ba jàll, ñun dañuy ñëwaat defaratal la sa tool ba ni mu nekkee woon. Su la neexee, ndox bi nga xamante ni usine bi fa lay jaar, ñu bàyyi la ko foofu comme dex nga ciy liggéey. Su lee ndox bi doyul nag, ñu gasal la forage, ñu bàyyi la ko foofu. Ñu ne ah, loolu de bu dee loolu même ñun d'accord nañ, mais moo ne gënal ngeen yëkkate suñu kër gi. Kër gi moom suñu bakkan lañ ci teg, bëgguñu mu dem. Ñu dem, ñu commencé liggéey. À 2014, tombe comme weer bii waaj a taxaw ni weer olof, ñuy gis ñoom commencé nañ am armeel yi nga xamante ne moo sës woon côté bi ñu jógee ci kër gi. Boobu village bii ñëwagul en 2017. Ñu ñëw, ñu jëlee armeel yooyu.
Borom oto bi kan la?
Yéen a ànd ak ñoom.
Am ñëw oto.
Armeel yu mag yi ñuy suul yu bees yi, yooyu dañ leen miire ba ñu daj, ñu def ko bunt. Ñu gis ñu sulli armeel fale ci amoo yii nii, ñu sulli seen armeel ñëw di leen suul ci suñu armeel.
Mooy winde.
Mooy winde. Ñu ne ah, yéen kat lii moom waxoon nañ leen duñ ko def. Ñu ne ba tey Foot moom du ko, même buñ ko defee dëkk Foot duñ ko musu laal. Ñu ne ah, suñu kel mu ngi bogg tey de.
Pardon, est-ce que déggoon nañu ak ñi moom armeel yooyu neen dañuy sulli seen néew yi leen sulli fii? Est-ce que déggoon nañu loolu ci loolu?
Ñoom waxoon nañ leen loolu, ñoom luñ leen bu leen laal suñu armeel. Ñu ne force machine bi fi muy jaar, lépp luy nekk ci kanamam dañ koy dégager. Bu ñu nangul ñu sulli leen, machine bi bu ñëwee ci kaw lay jaar. Te loolu la ñu def. Dafa am ñenn ci ñit niñ ci génne, am ñi xamante ni moom ci kaw machine bi fa la jaar, machine bi jaar seen kaw jàll. Ñu continuer ci loolu, ñu koy def, ñu koy def ba ay jëmmi jamono ñu ñëwaat Foot nag, ñu ne Foot dañ koy tokkal. Tombé jour bi ñu njëkkee woo waa Foot, jour ak juma la tombel. Ba ñu jullee juma ba ñu génn, ñi demoon wuy si réunion boobu ñu wax ko foofu. Ñu ne tey kat GCO woo nañ ñu réunion, bañ fa demee nee nañ dëkk bii di Foot day tukku. Am ñu fa aalu.
Yuuxu jóg.
Yuuxu jóg. Ñu ne kat lii kat wax dëgg Yàlla ñun duñ ko nangu.
Boobu ñu ngi waaju um koor, ñu nekk fi ba 5 fan ci weeru koor, ñu ne kat nit ku nekk am na kilifa, te ñun lii kat mosuñu ko gis, te dafa am fi ñu tënku, dañuy dem lii ñu wax ko suñu kilifa. Bañ fa demee ñu jóge fa ñun ñëpp ñu dem Tiwaawoon. Ba ñu demee fekk fa Al Amin, ñu nekk yënd fa ba ay boor 4 heures mu génn, mu laaj ñu mag ñi jël kaddu wax. Ñuy sulli mag ñi bët set, man maa fi njëkk yem, man maa fa njëkk dem ànd ak sama benn nijaay. Ba ñuy xëy ñu jaar foofu, ñu ñëw ñu xool bañ fu tolloo nii rek ñu fekk kii yi ubbeeku, néeg yi xabur yi ubbeeku. Ma ne ah sama nijaay yóbbu nañ mag ñi de, mu nem looy wax, ma ne yóbbu nañ leen.
Waaye kon ndax may laaj ñoom dañu ni amul benn bàmmeel bu ñu yëkkati boo xam ni bokk gaa yi taxawuñu.
Allah
Non, dañu ñoom yëkkati nañu.
Famille bi
dañ ni bàmmeel yu ñu yëkkati yëpp famille yaa ngi taxaw, ñu ànd ak ñoom. Yow si boppam, yéen famille bi ci boppam, yéenay wax fan koy yóbbu.
Waaw, ñoo am consensus.
Yéenay naan jëlal leen ko fii, yóbbu leen ñu ko fii.
Ñoom bañ ko jëlee fale fii lañ leen yóbbu.
Tàgguwul leen.
Kenn yëg.
Guddi lañ leen guddi ay boor 1 heure ci guddi jàpp 2 heures. Guddi jàpp 2 heures.
Déglu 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 déglu. Dañoo ne bépp yëkkati bu ñu yëkkati dañoo dem bind procureur, procureur yebal gendarmerie, gendarmerie ñëw wax ak yéen.
Wax ak famille bi.
Wax ak famille bi. Da ngeen d'accord li l'islam digle, ndaxte l'islam ci seen kàddu bañul ñu toxal, waaye dafa am ni ñu koy defee. Nee nañ fi ñu jaar foofu yëpp wax ak procureur, procureur yebal gendarme, gendarmerie ñëw si njaboot bi wax ak njaboot bi ba njaboot bi d'accord li l'islam wax noonu lay demee, ñu defee ko noonu ba déplacé. Ñoom nee nañ noonu la demee.
Loolu amul.
De ban njaboot lañ ko
Bu fekkee def nañ ko ñoom ñooñu wax ñan njaboot lañ ko def. Man mosuñu gis fu gendarmerie ñëw, keneen ñëw ne dañu d'accord ak yéen pour ñu toxal armeel.
War na am
Amul. Te ba ñuy toxal armeel yi ñi doon sulli néew yi Mboro la ñu dëkk, parce que ñun bañ fa demaatee ci ëllëg sa am na ñuñ fa fekk nee nañ bu ñu waxantee dëgg ñaar lañ ci génne génne bu leer, ñeneen ñi dañu kuut mënuñ leen jot. Ba ñu gasee ba yàgg ñu ne leen bu ngeen ñu yokkulul duñ leen génne.
Mooy ñi doon génne néew yi, archéologue yi.
Mooy ñi doon génnee néew yi, parce que bañ ko déggee ñi dëkk géej te seen maam tuddoon kan, maam Kucc si, bañ ko déggee seen set si ëllëg sa dañu ñëw comme que toxaluñ suñ maam, ñun dañu ñëw gas ba jot suñ maam, ñoom dañoo gas ci ëllëg sa ba jot seen maam.
Yéen a dem ba ci ñoom, ok.
Daal koy yóbbul seen bopp.
Daal ko yóbbul seen bopp, ñu xam ne ñii jotuñ ko, buñ ko fa bàyyee machine bi ñëw ci kawam lay jaar.
Waaw.
Am ñeneen ñoo xam ne loolu mën na sa wax yax yi foofu lañ fa fekk.
Waaw, voilà.
Barki laa ilaaha illa foofu la ñuy fekk yax
Loolu laa bëggoon Loolu laa bëggoon insister. Merci, merci beaucoup, merci.
Te bu ñu tàggu woon seen mbokk, fi may terminer, suñu tàggu woon seen mbokk kilif gu toll noonu.
Waaw.
Mam Umar ak i doomam, kilif gu toll noonu koo xam ne.
Yow Omar noo tudd sax?
Omar Keita.
Omar Keita, da nga maa bëgg a wax ni ma ci amul kenn koo xam mën naa ci teg sama bët ci dëkk bii koo xam ni déplacé nañu maamam. Te tàggu nga xam ni CCO ñëw na wax ak moom, dem woo procureur, woo gendarmerie, ñu tàgg ko, mu ni jëlal leen ma sama maam fii, indil ma ko fii.
Tàggu nañ.
Amul benn nit bu mel noonu bu mën a gis ci dëkk bi. Su ma doon wër tund yow du ma fi gis kenn.
Ma ne bu fekkee loolu am na, ñun gisuñu, yëguñu, fekkee wuñu, te li ma la ci bëgg tegal.
Te kenn gënu sës ci ñoom.
Mboolem loo dégg GCO def na ko ci dëkk bi, amul benn yoon fu mu ci toog ak askan wi ñu waxtaan ba ñu juboo ci kaddu mu def ko, amul.
Même togal kër yi.
Amul. Ñun nag li ñu bëgg, fu ñu weddee fii ba Dakar, fii ba France, fu ñu weddee bu ngeen ñu wooyee ñun dañ leen fekk foofu.
Man may doomam.
Waaw.
Moom mu am sama yaay ak sama wujju yaay.
Waaw.
Man ma juddoo fa.
Waaw.
Am jabar. Am doom.
Waaw.
Moom mu juddu fa.
Waaw. Waaw.
Am jabar am doom. Moom mu juddu fa am jabar am doom.
Waaw.
Nee nañ bu ñu ñëwee fii, duñ ñu delloo benn kër.
Waaw.
Li ñuy def mooy benn kër, benn kër, benn kër ba pare mu sës.
Léegi.
Waaw, mais moo tax ñu ñëw fii.
Waaw, tontu ci rek, Omar.
Ñëwuñu fii pour wax rek.
Damay wax.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Ñëwuñu fii pour wax rek. Bu ñu ñëwee fii, pour wax rek.
Ñu wone.
C'est pour wax, déglu. Waaye tamit gis.
Incha Allah. Su ma paree, dama leen di wax fii, ma njëkkee sama bopp, su ma paree ma won leen. Dama leen di wax, su ma paree won leen. Li ñu wax dara amul si. Ñoom ba ñu ñëwee fale, lépp la ñu bokkoon, ñu def recensement.
Recensement.
Lu mu demee woon, ñoom ba ñu ñëwee nanguñ ne wax sax ci GCO la ñu bokk. Dañu ne ñun ci nguur gi la ñu jógee def recensement pour en cas touchement bu jógee ci nguur gi di ñëw, ñu xam ñaata borom njël ñoo nekk ci Foot, ñu mën leen jox. Ñu ne leen ah, ñun de lii wóoluwuñ, est-ce que jóge leen ci GCO pour bokk toxal kër gi? Ñu ne déedéet, ñun duñu toxal seen kër. Kenn ku nekk bu ñu ñëwee, buñ ma fekkee sama kër, ñu laaj ma, man dama leen di wax sama soxla, fekk sama doom mu ngi nii yore ak jabaram ak doomam. Bu fekkoon maak sam doom sax ñoo bokk ay ab benn tabax, ñu mën a wax, waaye dañuy fekk sam doom ber fee këram, yor njëlam, di xëy toolam, kaw ma ci maam door lu dul cër bi ma jox, parce que jox naa ko tool, jox naa ko kër. Mais ba ñu demee ba ñuy tabax kër gi, sama doom boobu duñ ko jox kër, man duñ ma jox kër. Yow kese la ñuy jox trois chambres, trois pièces lañ lay jox, du noonu? Trois néeg la ñuy joxe. Bu ñu ñëwee, yow paa bu mag bi nga dëkk fa, bu seen yaay dëkk ci beneen néeg ba, sa taaw bi dëkk ci beneen néeg ba, sa yeneen doom yi dem wuti fi ñu dëkk. Man aw mag dinaa leen yóbbu sama kër papa, yóbbu leen man fi may fanaane, fi ñu ma aal, foo xam ne tëdd rek laa fay def, ak ñeneen ak ñeneen, ma won leen ñeneen ak ñeneen.
Ak leneen tamit, ak leneen tamit. Ñoom, man ñëw naa fii, ngeen ni ma am na yeneen kër, am na yeneen yu ñuy yokk, yu ñu ci doon yokk. Ñoom nee nañu yokk boobu ñu avant moo pare, da ngeen koo jël dëkkee ko ci loo xamante ni nekkul woon seen coobare. Ndax yokk boobu noonu am na ak nan la ak nan la?
Yokk boobu ni mu amee woon mooy que ne ñun ba ñu ñëwee ne dañuy toxal kër gi forcé, rawante nañu 15 fan. Dafa am ñi njëkk ñëw, ñu jox leen kër, ñun ñi bañ, ñu lànk ne ñun duñu toxu.
Ñu njëkkoon nangu.
Ñu njëkkoon nangu, ñu yóbbu leen, ñun ñu bañ ne duñu ñëw parce que amuñu fu ñu dëkk. Te ñun duñu mosu jógee Foot. Ñu rawante 15 fan. Bañ fi waree ñëw, ñu ne leen ñun duñ fi ñëw parce que même buñ ñëwee ñun amuñ fu ñu dëkk. Ñu ñëw jël suñu carte d'identité, ñu toll 29 ci ñun ñi desoon foofu. Ibrahim Diop, man damay wax turam, moom moo ñëw jël suñu carte d'identité ne incha Allah yéen ñëpp dañu leen di defalaat kër léegi léegi. Mu ñëw. Léegi nag ñun ñu déparé foofu ñëw fii. Bañ fi ñëwee, toog nañ fi kaw mu 2 at, kaw mu 3 at, ba ñuy toxal sanc gee mooy kër koor ko. Ñu tabax fa ba pare, ñu ñëw yokk fi juróom benn kër. Li tax nag kër yooyu ñu dajji ko dugg fa, dinaa leen ko wax. Dañu woo réunion, préfet Tivaouane, Makaan na ngi toog, sous-préfet Ibrahim Ndaw ngi toog, suñu sëriñ mu ngi toog. Ñu signé fa juróom benn kër yooyu ak jàkk jee. Jàkk ju ndaw ji, ñu signé ko fa. Ñu ne juróom benn kër yi yéen lañ ko yokkal. Suñu ci paree dañ yokk yeneen kër ba 20 kër yi ak juróom-ñeent yi ñu signé woon mu jeex. Keroog loolu lañ fa wax, ñu signé juróom benn kër yooyu, ñu indi ko tabax boobu ba far, ñu tëj ko dem. Léegi nag nekk nañ fa, am ñoo xam ne kay na ki leen aal kër, dem nañ ba ñu soxla seen kër, te buñ leen génnee amuñ fu ñu jëm. Ñu xëy benn jour, rakk kii ñu ne ko kat léegi kër giñ la aaloon mënatoo fa dëkk bañ, parce que dañu soxla néeg. Moom moo njëkk dem dajj fa kër dëkk fa. Ñeneen ñi topp sa ñu dajj yeneen kër yi ñu dugg fa. Bañ ko defee ñu woo brigade, ñu ne kat dañu war ñëw jël booy parce que dañuy jël dem dajj néeg yi. Ñu ne leen bu yeboo ñu ñëw jël booy, mais kër yi mënuñ fi nekk, ngeen yoral ñu kër te yéen ne signaloon kër yi. Ba ñu paree ñoo Ibrahima Diop ne moom dafa am problème pour bu joxee kër yi, ne da ci am problème parce que bu ko génnee jox ñu ko dina am ñeneen ñu jug.
Ne warul def loolu, moo ko def ci suñ nopp yi. Ba ñu dajee kër yi ba pare ne moom lii sax da ko dimbali. Parce que gannaaw ñoom daj nañ kër yi, dugg nañ fa, te moom joxe wu ci benn kër, kon takkee wu ci, laale wu ci, moom lii dina ko dimbali. Loolu moo taxoon ñu daj.
Lii mooy ñett.
Fii mooy kër kan?
Kër Moussa Keita.
Moussa Keita.
Nu mu sant
Moom mooy sa papa.
Waaw, moom mooy sama papa.
Sa papa moom lañ jox fii.
Waaw, moom lañu jox.
Maanaam sa papa ak yéen ñëpp daal.
Suñu papa ak ñun ñëpp lañu jox.
Sa papa ñaata doom yu am jabar la amoon?
Am na ñaari doom yu am jabar.
Ba ñuy toxu.
Ok, donc sa papa, yow ak sa beneen mag wala Yéen ñett lañu jox fii.
Ahmadou Keita. La ñu jox fii. Xam nga sama papa jabar la am.
Waaw.
Sama papa néegam mu ngi nii. Sama yaay néegam mu ngi nii.
Waaw.
Léegi sama mag bi moo mujj dugg fii, man fan lay dugg? Sama jabar mu ngi noonu sama seen gannaaw.
Léegi dama lay laaj mooy yow.
Waaw.
Kañ nga am jabar? Bi ñuy toxu si fii am nga jabar?
Man 2017 laa ceeta.
Ah, moom nga kon kay yow gis nga xam nga loolu kii waaw.
Léegi lii lan la lii?
Kii bi ñëw fii daal.
Xam nga lii waañ la.
Voilà.
Waañ bi moom kenn toggu fa. Parce que dañu amul ci lu ñu jàpp, sama jabar bi laa fa defal dara muy jaay.
Ok. Mais am na kër yoo xam ne boo demee waañ bi ay matelas nga fay.
Ay matelas ñoo fa nekk.
Waaw, comme amuñu néeg. Ana wanag bi?
Wala
Wana ko hoɗom a ndox mi.
Attends, attends, lii mooy robinet.
Lii moom xam nga lu bees la. Yàgguñu ko def fii. Fan yi lañ ko fi def. Parce que xam nañ ne yéen ngeen di ñëw.
Tijji ma woon ndox mi.
Léegi ay ñeenti fan la toll.
Waaw.
En fait, il faut que tu aies un pot pour pouvoir voir la couleur de l'eau.
Bari boo ko xoolee ci kaw rek daf lay jàng.
Boo tegee tuuti rek day changé. Boo tegee tuuti day changé, day xonk cur.
Balaa lii lan moo fi amoon?
Balaa lii tuyau bi lañu defoon.
Tiwo lañ jëndoon ñu roof ko.
Dañu ko gasoon def diw tuyau bi ak
Di ko fas, di ko fas.
Dañu demoon kër yëpp dañu dindi woon lii.
Pour lan?
Ndox bi moo amul woon, mënul yéeg, amul woon pression. Ñu jël def tiw yi ak traite ñu ci tànk ndox bi.
D'accord, léegi Omar kii ku dëkk bi?
Kalidou Ba.
Bala sant.
Ba la sant.
Bokku leen dara.
Bokkuñu dara. Xam nga des fois li ma la wax ngeen kii sama magi pap moo fi dëkk. Ah, Daoud Keita moo fa dëkk. Fii Mansour Ba moo fi dëkk.
Yéen ñeent ñi yéen a dendoon fële ca dëkk ba?
Denduñu woon.
Déedéet.
Dañoo ñëw rek joxe ma.
Dañoo ñëw rek joxe ñu.
Dañoo ñëw rek xool moom fu nekk daal ñu la jëlal fii rek.
Eyyi, maanaam wit nden minen jiɗno jël.
Eyyi, ɗum kër yi daal boo gisee benn kër gis nga lépp. Foo ma dugg nag fii ngay gis.
Omar. Oɗo Omar Keita. Nawɓe ɗo ɗo waañ o baalateeɗo rek. Suudu wuro wooto rek. Yaha rek. Ardoɓe, ardoɓe yaawa. Hettu yeeso. Huy yawti yeeso. Noddu, noddu, noddu waaji. Jawte, jawte mi yawta. Gokkon yawta. Ala, ala, woppu, woppu lelo toon, woppu lelo. Woppu lelo. A dañi koɗo de. Udit, udit, udit. Ah, borom néeg bi moo nekk si biir. Waañ la, gisoo li ñu fàtte kii.
Waaw, gis lii moom yaa ko gis.
Lii moom, lii moom.
Fàtt nañ lii pour
Péage ba, péage baa ngi nii sax.
Waa jaa ngi nii tëdd.
Waaw, lii moom. Waaw. Lii la gars yi mën a gën a mën a weddi. Waaw, dañu fanaan ci ay waañ nangam nangam.
Gaa ngi nii.
Voilà.
Loolu moom.
Nag kii moo ko moom.
Da yaakaar naa lii moom.
Mën naa xool, mën naa xool, mën naa xool ci biir.
Noot ɗum an, ar, ar. Hono mbaɗɗon?
Gis nga batterie bi moom dafa yàqu complètement.
Gis nga batterie yaa ngi nii.
Alors.
Mooy borom kër gi.
Ah, ok.
Sama papa am na kër.
Moom am na beneen kër.
Waaw, am na beneen kër.
Léegi yow, ñaata rakk wala ñaata mag nga am yu am jabar?
Man mag kiram moom kii sama rakk la.
Donc.
Waaw.
Donc am na ay cas yoo xam ne.
Am na ay cas yoo xam ne c'est comme
Sama imam kese ak chef de village moo defal noonu de, keneen amul.
Ok, non, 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 moo tax may laaj.
Doomam yëpp am nañ.
Sama doom.
Imam doomam yëpp.
Imam.
Déedéet, ñëpp bokkuñu, ñëpp bokkuñu Am na ay ñaari rakk yoo xam ne ay seex lañ ñoom.
am. Am na ñaari seex yu amul.
Déglu, hettu ɗum, hettu ɗum, hettu ɗum, hettu ɗum.
Sama papa ñetti soxna la. Sama yaay mooy aaw. Kii topp ci, kii topp keneen doomam.
Feebar.
Waaw.
Ñu ni ndox mi la, ñu yóbbu ko Tivaouane, andiwaat ko. Ñu ni ci lañ ma wax, ñu ni ba mu ko yóbbu Tivaouane, docteur da koo tere ndox mi. Mu ñëw fii continuer ndox mi ba Yàlla jël bakkanam. Léegi ñoom léegi ñoom musuñu koo dégg, musuñu cee am dara. Ndax loolu musuñu leen ko wax?
Jëkkëram nga nii.
Jëkkëram.
Te loolu lu am la, kooku suñu doom baay Jayret Keita la tudd. Moom bañ ko yóbbee Tivaouane ci hôpital Mame Dabakh, bañ ko xoolee ñu ne ko ndox bii ngay naan baaxul parce que dafa collé ci dënd bi, baaxul. Ñu ñëwaat indiwaat ko fii, mu nekkaat fi ay fan, ñu yóbbuwaat ko foofu. Ci la ñàkkee bakkanam. Sam papa mii bañ demee Tivaouane fan yale, dañu ko ne sa yaram bi ndox bi ngay naan moo ci nekk, wàññi ko, bàyyil ndox bi. Te moom mu ngi nii, man maa ko yóbbu chaque jour Tivaouane.
Léegi li may laaj, fii kañ ngeen fi ñëwoon? 2016?
2019.
2019.
2019 ngeen ñëwoon fii.
Waaw.
2019 ak léegi 5 at.
Juróom benn.
Juróom benn.
5 at.
Man ñoom léeg-léeg nga dem ñu taxaw ci rajo ñe ba ñuy toxalee dëkk bi, kenn ku ne dañ lay jox ay millions, ay millions.
Waaw, taxaw loolaa bi laaj. Yéen 6 at la fii ngeen fi nekk ak léegi. Ñaata nit ñoo fi faatu ñu ni ndox mi la? Mooy benn kooku rek.
Waaw.
Kenn kooku rek moo fi faatu ñu ni ndox mi la.
Waaw.
Am na keneen ñeneen ñu fi feebar ñu ni ndox mi la wala?
Waaw.
Ñaata la?
Ñu tere ndox.
Mais sama papa mii de moom du ko naan.
Waaw, benn, waaw, ak kan?
Ak Mamadou mii. Ak Seynaba.
Ak Seynaba, waaw, d'accord.
Trois personnes.
Léegi, waaw, loolu.
Omar, Omar, Omar Keita. Gaññeeji ɗe, oteeji.
Waaw.
Léegi tamit am na lu ma bëgg a laaj ci kër yi bala ñoo dem di ko xool. Ñoom dañu ni.
Ñu dégluwante.
Ñoom dañu ni.
Waaw.
Mayante.
Comme kër yi dend nii.
Waaw.
Xam nga am na kër yoo xam ne nga gis ni Taxaloo lañu.
taxaloo.
Waaw.
Kër goo gis mu taxaloo nii, xamal ni
même famille bi la.
Même famille bi la. Bàyyi lañ fekk fii ak taawam, ak beneen doom, ak beneen doom. Mooy kooku képp koo xam ni am na.
Maanaam ñi bokkoon njël.
Ñi bokkoon
njël. La ñu boole
ñi bokkoon njël.
Lañ boole ñu nekk ci ay bolok.
Ñoom la ñu boole.
La ñu boole benn benn koñ.
Looloo waral
ñu bépp doom bu am jabar.
Gis ay kër yu taxaloo nii. Nga demaat fee. Nga demaat
Déglu leen, déglu leen.
Kettoɗe, kette, kette waay, ƴeew waɗata.
Waaw.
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 Bolok boo gis rek ñoo Ñoom lañ boole.
Wonaa ni gure ɗe mahara.
Waaw. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Loolu wallahi du dëgg. Billahi al azim du dëgg.
Kon maanaam tey
maa ngi waat ci Alquran ne du dëgg.
Amul fenn fu mu nekkee dëgg.
Billahi wallahi tallahi nallahi, damaa waat, dama la koy wax.
Ci bloc yëpp amul fenn fu ci dëgg.
Dama la koy wax.
Amul sax benn exemple.
Dama la koy wax, dangaa laaj.
Kër bu ci nekk
Man gis nga, gis ñi ngay gis.
Dégloonte, ñu dégloonte.
Dañ leen won, dañ leen
E onon, onon kette, onon woto bonne waxtaan o, kette.
Gars yi.
Kette.
Ñëpp mën nañu wax.
O ko garɗo, temps ala, temps amul.
Dañ leen Amul ci fenn.
Déglu leen.
Da ngay gis nii lii. Nga gis lii. Ku sant Keita moo fi dëkk. Nga dem. Pour ma leeralal, ki sant Ba moo fi dëkk. Est-ce que ñoom dañu bokkoon jël? Nga dem fii, ki sant Dia moo fi dëkk. Nga ñëw fii, ki sant Ka moo fi dëkk.
D'accord, léegi am na.
Léegi nga demaat koñ bale, fekk ka fu sant Keita.
D'accord, léegi amul benn
Buy wër doomam, dangay dem fale fekk doomam mu àbb fa kër. Amul benn kuñ xam ne borom njël nga, paa nga, nga amee woon ñeenti doom yoo xam ne kenn ku ne dafa am doom, dafa am jabar, am sët, ñu jox ko kër. Amul xale bu góor comme sama maas bi nga xamante.
Omar, duuɓi honno, duuɓi honno?
Man 92 ak léegi.
Waaw, bi ñuy ñëw fii, amoon nga jabar?
Am naa jabar ak i doom.
Te jo amoo kër.
Aw ma kër.
Léegi honorable.
Gën a tuuti. Man ak sama mag ñun ñi sax.
Loolu gën a leer ci exemple.
Léegi honorable, affaire cimetière yi na fi ñëw, dafa am solo parce que seen directeur dafa wax ne mosuñu sulli cimetière ara gàññee ji.
Ñaari kay laaj rek laay laaj.
Waaw.
Yow moom bi ñuy ñëw fii am nga kër.
Xaaral, xaaral.
Kër gi yaa ngi déglu leen.
Ka Ibrahima kette.
Déglu leen.
Idi. Idi, déglu waay, déglu leen.
Waaw, parce que ñun léegi wax ji rek du doy. Léegi dama leen di ñaan ñuy dem ngay wax nga won ñu ñuy demaale ñu xoolaale ndox mi.
Waaw, léegi nañ jeexal cimetière yi rek.
Waxal ci cimetière yi ñu jeex.
Nañ jeexal cimetière yi.
Ñu ni sa tool bi de dañ koy jël, ñu ni jël loolu nan la mën a nekkee? Ñu ne waaw, wax ñu daal fi tool bi yem, ñu natt. Ah, ma wax leen fi tool bi yem, ñu natt. Ma laa dem sama kër toog, ma jekk ba yàgg rek awma si lu dul dikk fekk ñuy daane daal ne ma jox nan la teg, demal Louga nga waaw nga jël ko. Ba ma demee man lin ma jox man mënuma see dund sama njaboot. Te boo fekkee ne liñ la jox yow moom ngay téye di dunde, bu jeexee te amatoo tool nan ngay def? Man ñoom noonu la ma sisewoo def la nga xam ne man ci laa doon dund yor si sama njaboot. Aw ma kenn ku ma jàppale parce que aw ma doom ju mag. Dama daan jël samay surga di ànd ak ñoom di ñefe, ñi ñëpp xam nañu ci tool yi laay nekk ba xaaju guddi. Noonu lañ ko nangoo, lin ma jox mënuma see am tool te mënuma kaa jëlit di ko denc di dundale sama njaboot. Bu ëllëgee nan laay def? Léegi si fu ma tollul ku am tool mbaa ku am liggéey woo ma, ma dem di ko liggéey ak di fóotaan di wàcc sama njaboot. Bu nu paree woon it di nu delloo suñuy tool it ñu gën see am yaakaar bu nu paree defaraat suñu suuf. Waaye ñoom suñu paree nee nañu eaux et forêt lañ koy jox. Man dese naa fa la nga xam ne ni tuuti la, man maa ngi ko bëgg a liggéey waaye ñemewu ma faa jaar. Mënatuma ni la fii la tool bi tool, xalaatuma faa jaar ndax ñoom ku wax ñu téye la mbaa ku wax ñu yóbbu la police. Te ñun jigéen lañu, tal nañu leneen lu dul lu ñu dundale suñu njaboot yi lañu tal, te lu ñuy di dem police di fa tëdd ak a jóg. Loolu daal lu nu metti la. Ku ñu si mën a dimbali nag nga dimbali ñu si. Sonn nañu torop nag ak suñu ñeneen ñu ngeen gisul ak ñu ngeen xamul ak ñu ma gën a metti la ñu ngi ci ginnaaw.
Jërëjëf.
Kii toolam moo nekkoon fee.
Waaw, sama tool moo nekkoon fële. Fële ngeen di seen fa newee ne foofu sama tool moo fa nekkoon.
Moom mooy fi am ñax bi.
Waaw, fële.
New yi
Ba ma fay jëlee parce que boo xoolee liñ ma jox man avant ma fay jógee rek fekk na ba ma calculer li nga xamante ne liñ ma jox li ma fa jëlee moo ko yóbbu at mu ne. Fii liñ fi dindi ñemewuñ koo sànni. Tool bii sam papa moo ko moom, sam papa wu ndaw, ndax ay corossol ñoo fi nekkoon yoo xam ne garab yi ngande par mois bu ne boo ko neexee mën na jaay parce que lu ëpp lu mat 2 millions ci benn mois bi. Yaa ngi dégg, nanguñ koo sànni, dañ koo suul. 5 millions lañ ko jox. 5 millions.
Garab yi.
Garab yi. Nanguñ koo sànni, fii lañ ko suul te buñ koy daanee ñu ngi meññ. C'est que 5 millions te nga nekk famille.
Tool beeg garab yëpp.
Tool moom lañ doon expliquer sànq nii, waaw. Kooku
5 millions lañ ko jox.
Biñ ko séddoo famille, biñ ko séddoo kenn ku ne 300 000 la.
Kii toolam moo ci toppoon quoi.
Te fii Bariwul koo xamante ne da nga moom tool bi moom lépp. Tool famille la.
Da nga koy bokk, waaw.
Buñ la joxee 5 millions da ngay dellu séddoo ko sa famille. Mënoo cee jënd tool. 5 millions boo demee jënd ci 2 hectares doo dese dara.
Ah, nee na dafa guddi moo.
En gendarmerie ñu ngi fi ba léegi.
Léegi ñun lii nag jarul sax di wax ndax gis ngeen ko, ndax am na loo xam ne toog di ko wax ñëpp gisuñu ko, mëntul ñàkk, waaye nag jarul guddal ndax GCO li mu fi def bu nit taxoon ci suba ba heure bi di quoi suba mënu ko jeexal ay ndax fi ngeen fi ñu taxaw ni ay tool la woon, tool yoo xam ne léegi ay tool maraîchage ak tool ay yoo xam ne ay furwe la, yëpp mu taxas ko def ko nii. Léegi seen borom amuñu lenn lu ñu leen jox loo xam ne mën nañu ci jàpp. Léegi loolu moom gis nañu ci seen bopp jaxara.